Buñ jógee ci loolu, ñu wax ci actualité politique bi. Adji Sarr ku mu amal problème, Ousmane Sonko tamit lu ko mujj dal ba mu ngi tëdd lalu hôpital. Dégg gis ngeen déclaration bu mu def, nan ngeen ko gisee?
Ousmane dara dalu ko. Moom ñoom moom moo pompe boppam, moo jo waa ji moo jël pompe bi dugg ci oto bi, ñun ñëpp ñu koy gis. Pompe Ousmane Sonko, Ousmane jël fomp ci bët yi, ñu pare génn. Bi ko bip di génne ci oto bi, xaw ma GIGN yëpp ñu ngi koy gis. Gisuñu fa pompe, gisuñu fa gaz lacrymogène buñ taal ci wetam, gisuñu fa dara. Il faut ñu bàyyi Sénégalais yi ñuy fooye. Kii bi muy dugg ci salle bi maa ngi toog tribunal, bi muy génn salle bi maa ngi toog, dara jotu ko. Bi muy saaga ndey Mame Mbaye Niang sama kanam ak Cheikh Mbacke Gadiaga ñu ngi toog.
Saaga ndey, yow moom li nga wax moom.
Barke alxuraanul karim, sama kanam maa ngi taxaw, mu ne Mame Mbaye Niang jaar fu bon. Respect ñi may seetaan la, waaye kon mën naa jaar ci ni mu ko saagaa. Bu leen neexee woo leen Mame Mbaye ngeen laaj ko, wala ngeen woo Cheikh Mbacke Gadiaga sama kanam, sama kanam. Am na benn journaliste mu ngi sol seen gilet yi beige yi, maa nga fekk fi mu taxaw, ma ne ko suba lii na ngeen ko bind, mais malheureusement kenn bind ko parce que Sonko la. Bu doon Mame Mbaye Niang ko saaga ndey, journaux yëpp dañ koy bind.
Ah, man maa ngi fa woon, ma dégguma.
Ah, buggoo ko dégg kon?
Non, dégguma ko.
En tout cas de buggoo ko dégg.
Dégguma ko, man maa ngi fa woon, dégguma saaga.
Mame Mbaye Niang bi muy jóg di génn, sol yére bu weex, Ousmane Sonko di ko joxat bi ba koy saaga, képp ku leen doon bàyyi xel dégg nga ko. Bu la neexee nag ay témoins ñi ko fekkee du jeex. Kon man bi muy dugg, bi muy génne maa ngi koy gis. Bi muy génn ak ànd ak Jibi Gueye Ndiaye di dem ci foofu mu tëdd ci taabal bi noonu, ni la ma rombe dem, moo génne boppam saal bi. Gis nañ démb mu jël élastro taf ci yaram bi, jël racole bi def, jël perfusion bi def ci kaw, ubbi wuñ sax perfusion bi, élastro la collé fii, collé beneen élastro, dugal racole bi.
Yaa ngi bëgg a doon médecin de.
Diglu rek, man dañ ma yàgg perfusé. Suma assistance nag, état du Sénégal war na wax ci ñoom, parce que bu ñu capable teg Ousmane Sonko ci lal, koleel ko élastro, tappale yooyu, ndegam ñoom capable nañ def ko. Vraiment ordre des médecins ak ñi nga xam ne si ñoo yor wàllu santé war nañ xoolaat boobu clinique, parce que yi tappale dafa fa ëpp.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy di wax sénégalais yi ñu vigilant waat rek ci Ousmane Sonko. Maanaam nañ ko gën a bàyyi xel, parce que sinon dina jeexal seen njaboot gi. Sinon dina jeexal seen njaboot gi, parce que chaque jour mu rey lu ñaar, chaque génne rey lu benn, chaque noonu la ñuy def ba seen doom yi jeex, alors que doomam yaa ngi kër ga. Keroog da doon wax nañ jàngi. Démb dégg naa ko mu ne 2 fan bu kenn tijji sa kër. Maa ngi wax nag bépp patron bu ñu yor say employé, bis bu Ousmane Sonko ne 2 fan ku ci liggéey sol dàq ko, am na ñu bëgg a liggéey si. Loolu laay wax ñëpp. Di gërëm état du Sénégal, di gërëm police, gendarmerie. Mënuma jeexal nag te gërëmuma sama waay bopp Cheikh Mbacke Gadiaga, koo xam ne moom moo ma gis mu bëggal ma boppam ngir taxawaay bi ma am ci réew mi ak ni may jàppalee aji ak ni may jàppalee président Macky Sall. Ci loolu la ma gis mu takk ma xarit, mu ne man sama xarit la. Ragal péete nag day xañe wërsëg. Moom moo ma taamu ne ma sama xarit nga. Kon heure bu ma paree dama koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal Sénégal set gépp. Jaa ngeen jëf.
Fa tabarakallah, mashallah, marhaban marhaban marhaban.
Woor du ngeen def dara.
Déedéet.
Ah, ba pare Yàlla du leen toppee dara quoi.
Non, bu duñ woor, duñ julli, duñ woor, buñ deewee dem àjjana.
Bés boo mokkalee ber sa daara. À propos de ber sa daara boobu nag, moo tax man ma ber sama daara di way sama way, yow war a ber sa daara di way sa way, bàyyi ci biir way jàmm bi.
Ngay fen, loolu boo ko waxee da ngay fen.
Ma su la neexee sax ma dugal ci sama salle de bain, sang la ba nga set, mën na nekk mais nag.
Mën na nekk boo ma ko waxatee xam de.
Ku mën na la yàqal sama xaalis, ma jaare sama bakkan.
Lii say làmmiñ samay nopp, dama laa gént démb guddi.
Gént?
Gént.
Damaa wax itam dëm.
Mais yow yaa raw dama fi mu toll nii.
Sama oto laa ne fu mu dugg na nga ko génne.
Defuma ci dara góor góor merde parce
Dama neex.
Ci wax, ci jëf, ci doxalin ak ci lépp.
Plus ñaata?
Yóbbu ma R+13.
R+13, sa niveau du ko àttan.
Lu tax du ko àttan?
Parce que xelu kanaara nga yor.
Xelu kanaara? Man yor ma xelu kanaara de, xelu junkoob laa yor.
Moo tax doo ko àttan. Yemal ci rez-de-chaussée rek.
Ah, ma Ah.
ba ma defar la ba pare. Ba buruj bare. Di la buruj, di la bare.
Ah, sama yaram ngi daw.
Votre correspondant est en communication. Damaa wax ak yow, man may la woo ki
Malaw gisugul raay.
Waaw.
Waaye dinaa yee Malaw ba mu yeewu. Man ne ko xoolal raay baa ngi nee.
Xaaral, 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 xaaral. Yàlla sama xol bi génn ma. Xoolal, xoolal, bu ma photo de, bu ma photo. Non, non, defal ndànk, defal sa tànk yi. Xoolal, xoolal, defal sa tànk, xoolal, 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 xoolal. Da ngay mat sa yére, mat rek sa yére. Matuma, matuma, matuma. Xoolal, xoolal, bu toj sama testicule laa la wax. Laalu ma ko, laalu ma ko. Ma si dara laa.
Roof nga la tàggu mbaa rek ko dëgg. Su ma wekkee nga xam ne maa la mën a jaaxal.
Voilà.